Père Bécaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Sant Yàlla.
Alhamdulilah. Noo dundee làmb ji tey?
Làmb tey jii nag moom gëj naa am. Waaw, làmb ji fàttali na ma keroog Yékini Bombardier, fàttali na ma Gris Bordeaux Eumeu Sène, fàttali na ma Tyson Balla Gaye, fàttali na ma ay combat yu mag, événement yu mag, ndax tey vraiment événement làmb la ñu dund. Benn problème rek la ñu am, dafa guddi. Làmb ba 23 heures, c'est trop. Loolu il faut le CNG xool naka la ñuy def ba loolu deñ. Quand même 23 heures dafa guddi.
Mais est-ce que du combat spécial bi li mu yàgg moo tax?
Non, bu dul loolu sax, 10 combats fi war a jógee.
10 combats.
Xam nga boo ko defee ñu ne yaa ngi xeex xale yi. Parce que xale yi amuñu combat ba pare nga wàññi 10 combats, dafay doy waar. Mais au fond 10 combats, c'est trop, dafa bari. Mais nag làmb la, amoon na ambiance, neex na, combat yi neex nanu. Ah, ku mel ni xale bi Mor Kankan. Ah non, Mor Kankan moo mën. Dafa wone doole, wone ambiance, wone mbër. Vraiment nan ko ñaanal, am na avenir ci làmb. Tafa Gueye numéro 2 mi ngi def ni Modou Lo di def ak Zarko. Booy bu jéem a lappi lappi mu yemale la. Gis nga ni mu def bu Siteu. Et puis à part combat boobu tam, combat bu mujj bi, Pakola Balde ak Liss Ndiago, metti na. C'est vrai que jox nañu Pakola victoire, mais Liss n'a pas démérité. Mi ngi mel ni kenn daanu ko, ndaxte vraiment bëri na bëri bu rëy ba Yàlla moo dogal li mu dogal, mais amoon na occasion sax pour daan muy ñoom ñaan ñëpp. Kon ñu encouragé ñëpp, encouragé Baye Ndiaye, parce que lii mu def daw na yaram. Ñaanal Gaston, Yàlla xare ko àjjana. Léegi bu ngeen ñëwee ci combat bu mag bi nag, dafa am lu Eumeu Sène wone tey, mooy moo xale yi ëpp nu ko doole. Am na doole, nee na ma damaa am doole, maa ngi ñoom dama leen a jëkk ci làmb ji, maguma leen. Wa moo leen mag, teel naa bëre, yàgg nañ koo ëmb ci ay grand champion, ay Mansour Diop, ay Balla Beye 1, ay Mbacké.
Ay baxaw baxaw seera.
Ay ndaanaan yoo xamante ne ni ay ndaanaan
tey ñaanu maam may nañ ko Seyna Issa.
Ay ndaanaan yoo xamante ne nii ñoo ko daan ëmb Pikine, di ko jàppale ba mu am expérience. Léegi nag expérience boobu la booleeg doole. Expérience rek doyul, bu expérience rek doyoon Bombardier daan Franc. Mais Eumeu Sène li ko gën a jàppale mooy corpulence bi mu am. Eumeu Sène dafa dëju, ñëw tolloog Sa Thiès.
Mais ban Ban erreur la Sa Thiès def ba ñàkk combat?
entraîné. Dafa ku daanu rek daa juum rek ñu daan ko. Mais yéen fii du ngeen wax.
Père, kooku moom xam naa ci njabootu làmb Njabootu làmb la.
yëppam ñëwul daal. Waaw, làmb bari.
Moom waaw, làmb bari njaboot rek.
Làmb bari njaboot.
Mais Sa Thiès, est-ce que fi ko Eumeu Sène yegg mu war nañ la fa yegg ngay jéem a tenter action ak ndaanaan bu mel ni Eumeu Sène?
C'est-à-dire mbër du bàyyi maninam. Sa Thiès leen ko xamal mooy bu arbitre sifflé, bu toogee gisula mu daw song la, attaqué la, bëreeg moom. Mais tey dañ koo def loolu mu xamut, mooy xaaral. Te Eumeu ak Modou Lo ñoo yem. 1 plus 1 la ñu bëgg. Nànk nànk, 1 2 3 yooyu lañ bëgg. Boo leen ko defee da nga leen di may temps, jot boo xamante ni dinañ am jotu réfléchir daan la. Et puis ci biir xeex bi, Sa Thiès a gën a nekk xale, mais mënulul dara Eumeu Sène ci biir bëre bi, mënulu ko dara. Xëy na sax Sa Thiès résisté na, ndax ñaari yoon Eumeu doon na ko tegal chaise mu moy, mais troisième bi moyul. Ça veut dire que foofu Eumeu wane na ni dafa bari doole, dafa bari doole. Daan jël bu ko mën a mayaat nag. Léegi Eumeu, ah, génnagul làmb ji de.
Ah, génnagul làmb ji.
Fu muy dem?
Ci ñan la jëm kon?
Ah, ñëpp. Ah, Eumeu moom amul fu mu jëm. Déedéet, Eumeu fépp la jëm.
Moom fu mu jaar yoon la.
Mais Eumeu yow it, Eumeu Sène la. Eumeu Sène moo gën a âgé ci mbër yi, ba pare tolloog ñoom doole. Ñim fi xale fekkoon yëpp, tey jii Eumeu Sène am na ci ñoo xam ne amatuñu doole, te Eumeu ba tey am na doole. Te bëre bii ku amul doole doo ko daan.
Mais père, ci côté Sa Thiès, dañoo gis ni Eumeu Sène, kon ni Sa Thiès waxee woon, Gis nañ ni Eumeu Sène dafa dugg géej waaye dugg fa duggaat fa. Tey ñoom ñu jàkkoor ni am chance que ni Sa Thiès mën naa rectifier Eumeu Sène, mais ñu gis ni Sa Thiès ni mu bëree, est-ce que normalement noonu la waroon a bëree par rapport?
Man ba bëre Sa Thiès, man li ma ci mos di xam mooy bu arbitre bi songee daa sifflé, mu song la, mu attaqué la. Tey nag dañ koo xaarloo, xëy na xaar boobu rek la def erreur, mais dafa dàqu la xeex Eumeu Sène, dàqu koo bëree, ëpp ko rapidité. Te loolu yëpp feeñ na. Te boo dee xool Sa Thiès, ñi mu daan souvent rapidité la leen di ëpp daan leen. Bi muy daan Zarko, rapidité la. Bi muy daan Siteu, bi muy daan Rëg-Rëg bu mujj bi rek, gis nga ni mu bëree. Bi muy daan Moussa Ndoye, yooyu yëpp rapidité lay ñëw bëree bëreem. Tey nag rapidité boobu daf ko téye, wonewu ko ci biir. Waaye aussi il avait devant lui nag un homme d'expérience, un homme qui est devenu un jeune. Eumeu Sène xale bu ndaw la doon, tey daan jël bu rëy. Je veux
Rëpp bi nga xam ne def na ko.
Ah.
Est-ce que rëpp bi nga xamante
Loolu yàgg na ci làmb, empêché wu ko mu bëre.
Franc mi ñëw samp ndënd, est-ce que jaadu na ki daan ak ki daanu bëre Franc?
Man damaa yaakaar ne ki daanu la war a sampal. Man yaakaar naa ne Sa Thiès la war a, parce que Sa Thiès bu daanoon du bëreeg Franc. Sa Thiès bu daanoon Modou Lo lay laaj. Eumeu Sène moo daan.
Moo bëgg a yàq Pikine, Fadam moo bëgg a yàq Pikine.
Génneel ma kii.
Ay seytaane lañ.
Waay grand, may ñu waay.
Père, est-ce que présence su Balla Gaye tamit Def Sa Thiès, est-ce que tamit du ko gën a kii pression par rapport comme Balla bu toog?
Ba tey ci njabootu làmb la.
Présence su Balla Gaye ndax yàqalul Sa Thiès dara? Non, Sa Thiès c'est pas la première fois mu daanu. Te Balla yàgg naa teew Sa Thiès daan. Loolu mën naa am xëy na peut-être ci li ko Eumeu Sène daanoon moom. Non, Eumeu, Sa Thiès lutteur au niveau la, du xale bu ndaw noonu. Yàgg na bëre, yàgg na am ay ndam. Tey défaite moo ñëw, bu défaite ñëwee nag il faut juum am.
Mais Même ma tuuti rek Az, tey dafa mel ni Eumeu Sène dafa wane ni moom amul benn xale bu ko ëpp doole ci làmb ji, parce que tey doole dafa feeñ ci làmb ji ak hygiène de vie bi muy wax ne moom dafa nekk ci moom, parce que boo xoolee li mu magee xale yi ci ay âge dafa bari, mais bu ñu jàppantee tey doole dafa wala daf leen wan ne dama am doole, tey maa ngi doog am.
Il faut juum. Eumeu Sène bi mu daanee dafa ne damaa bari doole. Loolu la wax, damaa bari doole. Daan maguma, magewuma leen lu bari, dama leen a jiitu ci làmb. Te loolu mu doole la Eumeu Sène wone. Xam nga Eumeu Sène mën naa bëre, am na technique, doole rek nga doon xalaat. Tey jii wone na ni bokkul ak ñi mu maaseel jamono. Ah, ñoom ñëpp moo leen ëpp doole. Ah oui, am na doole. Man je croyais que combat bi day gaaw, parce que dama yaakaaroon Sa Thiès day def na mu daan def, nga xam ne bu ko defee foofu ñoom ñaar il faut mu am kenn ku mën a daan, ou bien Sa Thiès def erreur ci rentrée bi, Eumeu daan ko, ou bien Sa Thiès def ay maninam. Mais loolu yëpp amu ci. Sa Thiès dafa xaar xaar Eumeu jàpp lees daan ko jël bu leer bu amul benn problème.
Est-ce que waroon nañ ko xaarloo Sa Thiès?
Ah non, peut-être erreur la, ndaxte mbër du bàyyi maninam. Mbër du bàyyi maninam nam daan bëree bu njëkk, bu ko bëree woon xëy na mën na am Yàlla may ko dara. Mais de toute façon il avait devant lui nag un roc, un grand champion, un grand lutteur. Et puis bu leen fàtte, ah, Eumeu Sène, man je me rappelle, ah, bi may nekk ci rajo Walfadjri, ah, ay 2001, ah, Eumeu Sène jógee du 2001 ay 99 même, Eumeu Sène jógee championnat d'Afrique jël médaille. Donc Eumeu yàgg na ci làmb ji. Tu sais que Eumeu a fait au moins 26 ans de carrière, ah. Ëpp na ko. Eumeu a fait 26 ans. Eumeu bi muy daan Ousa yàgg na, ay 2018 à 98, 97 yooyu la.
Ba tey ba
Ba tey jii mu nekk mu mel ni ah, li koy maye mooy yem, yaru, bëgg li ngay def, am discipline ci sa yaram, ci sa nekkin, sa dudd, sa lekk ak sa façon. Te loolu mooy moo feeñ tey. Eumeu wone na ni ah, il est clean, ah, il est clean. Dernière question, ah.
Waaw, il faut nga may ñu tur ci Balla Gaye ak kii seen kii bi.
Balla Gaye, Tapha Tine.
Waaw, mais bala may ñëw si foofu, gis nañu Eumeu Sène, dama la jëloon ci combat Modou Lo ak ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé, wala Modou Lo Boy Niang. Ba tey nga am loo ma wax ci ki nga xamante ni moom mooy ci Boy Niang, wax ma ko ci Ama Baldé. Gis nañ tey la nga waxoon dafa mel ne moo ñëwaat, benn Pikine bu retrouvé wu présence Boy Niang pendant, avant et après. Loolu nan ko gisee ci li nga xamante ne moom mooy ci
Pikine dëkku làmb la.
Amul benn moment dans la vie ci wàllu bëre bu Pikine bokkul ci làmb. Ci jamonoy Double Less y avait ñoom Pape Diop, Mbaye Guèye, Pape Diop. Bi fi ñooñu jógee, Mansour Diop dafa ñëw, Balla Beye 2, Balla Beye 1, Balla Beye 2 après. Ah, wax naa la ko léegi, ñooñu ñoom après à un moment yaa Tyson, Balla Beye 2, ah, ñoom Jules Balde yii. Pikine musul bañ a bokk ci làmb. Pikine dafa yàgg a bokk ci làmb. Léegi la ñu nekk fii di indi ay problème ci seen biir parce que nit ñi ñoo changé, jikko yi changé, xale yi di yàq, ah, di yàq ay relation, di tasaare Pikine. Mais ñoomu neen la nag ñoo ko yàq. Mais bu nu juboowee doon benn, lu nu bëgg ci làmb mën nañ koo am. Pikine mu juboo rek, ñu doon benn, lu nu bëgg ci làmb mën nañ koo am.
Tapha Tine, Balla Gaye.
Tapha Tine, Balla Gaye nag, li ma gis mooy Balla, waaw, Balla bëgg na ko harceler, napp ko. Tapha mel ni kuy bañ. Te Tapha am na doole, am na doole. Ah, li ma gis ci Tapha mi am na doole, mais Balla daa mën a bëri.
Daa mën a bëri.
Te Balla ndaanaan la.
Mel na ni oyof na yaram.
Ndaanaan. Maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant.
Dañuy am fierté loolu pour waxtaan.